Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 29 ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru avril ci atum 2024. 29 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abdullah Ibnu Abbas, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: woor leen su ngeen gisee weer, wori leen su ngeen gisee weer. Bu fekkee asamaan si dafa lëndëm ci yéen ba gisu leen weer, ngeen mottali fanweer. Xadis bi An-Nisaa yi nettali na ko. An Abdillahi Ibni Abbas radiallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: suumoo li ru'yatihi wa aftiroo li ru'yatihi, fa in gumma alaykum fa akmilu l-iddata 30. Rawahu Nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h43, juróomi waxtu yi tegal 43 simili. Tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Tàkkusaan 16h36, ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn. Timis 19h22, juróom-ñaari waxtu yi tegal 22 simili. Gee 20h33, juróom-ñetti waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñett. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi 5h35, juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom. Waxtu dog wi 19h22, juróom-ñaari waxtu yi tegal 22 simili. Jant bi dana fenk 6h58, juróom benn waxtu yi tegal 58 simili. Di so 19h18, juróom-ñaari waxtu yi tegal 18 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.